En fait, xam nga. Bon, déjà xam nga tey gars yi bu ñuy jël benn affaire di ko bindaat, dafay baax tey ñu bindee ko ci contexte bu nga ko waxee quoi, xam nga. Xam nga man ñoom suñ ko bindee noonu day mel ne tey man dama la doon dama mais man tey du ma donneur de leçon, man tey sama xarit nga, xam nga.
Dëgg la.
Tey su fekkoon ne man ak yow sekkuñu loolu, tey du ma taxaw nii di la ko wax, mais yow xam nga ne man ak yow tout le temps c'est la guerre entre guillemets, xam nga, dañuy tooñ. Man tey Barça par exemple mooy sama équipe, ñëpp xam nañ ne dama bëgg Barça, mais yow boo ñëwoon tey ngay wax lu baax ci Barça sax, man damay mel ne ku faralu Barça juste pour contrer la, xam nga. Et je pense que tey relation yooyu lañ mës a am, xam nga.
Waaw.
Relation yooyu lañ mës a am depuis ñu nekk Galatasaray, xam nga, tout le temps man ak yow noonu la fa mënoon demee. Mais xam nga tey bu gars yi ñëwee bind loolu, bon, ci déggin wala ci tey ku seetaanul woon suñu waxtaan, mën nga am neneen noo ko jëlee quoi. Te Yàlla xam na ne saa yi waxee wuñ ko noonu, defee wuñ ko noonu, xam nga.
Dëgg la.
Yeah, mooy loolu quoi. Donc man affaire bi daf ma xawoon, franchement daf ma jaaxal quoi. Daf ma jaaxal. Man may préciser rek ne tey, xam nga, man juge en fait tout sax ay ñëw pour andiwaat ay wax wala dara, mais c'est juste pour wane rek ne man jugé wu ma kenn, jugé wu ma la. Yow sama xarit nga, tey sama bopp nga, tey loo def c'est parce que yow jàpp nga ne tey loolu nga war a def. Te tey du man maay nekk fii di la wax defal lii wala bul def lii, mais tey tooñ la woon rek parce que am na tey ay nit yu ñuy seetaan ci live bi juste pour mettre de l'ambiance, moo tax ñu doon tooñante. Et puis gars yi ñu jëlee ko ci cadre boobu quoi. Xam nga dañuy, non, c'est juste pour nit yi comprendre rek que ne bon, c'est juste pour amuser la galerie quoi. Gars yi fi nekk ñu tooñante, mu qu'il y ait une bonne ambiance, ñu kafre balaa ñuy tëddi, xam nga. Mais c'était pas tey par rapport ak yow ñëw pour attaquer la wala affaire yooyu quoi. Dañ doon tooñ rek, donc mooy loolu.
Non, dëgg la.
Gars yi bàyyi si xel quoi.
Lu ko de Badou, man li ma mën a wax mooy man Sénégal, xam nga rek, ñoom ñaar ñu nekk si jàmm la ñuy bañ, xam nga. Te man loolu mun ma jaxasee sama xel, xam nga. Waaw, loolu mun ma jaxase sama xel parce que man ñoom vraiment xam naa ne si loolu lañu dëkk te si noonu lañ, Yàlla ma Yàlla baal quoi, te dañ ko lay ak suñu borom parce que tey di bind ay loo xamante ne tey nit yi buñ ko gisee rek si dañ koy ñaaw di si saagante, xam nga. Tey sama benn fans mën na ñëw jaakaar ne xalaat beneen xalaat ne ah Badou dafa soxor wala dara, xam nga. Tey xam nga, tey sa benn fan mën na ñëw ne ah lii dëgg la kay wala nii, xam nga, fekk du noonu. Li ko loolu bind moo jaxase wax ji loolu yëpp parce que tey man ak yow ay solo lii wala bu def lii, man dañ ko sekk moo tax nga ma koy wax. Tey bu ñu ko sekkul woon, man je sais que duñ taxaw fii, du ma jël beneen jour sax mu may wax loolu fii, xam nga. Et que parce que maa duñ ko sekk loolu ay kaf la, ay fo ba ñëpp bu may wax fii damay naan non Badou, non, ngir Yàlla bàyyi, ngir Yàlla bu ma sànni xeer fii, am na yoo xam ne, xam nga. Sekk nañ ko, mais nag ñoom ñoo war a éviter loolu di jaxasee ñaar ñi nga xamante ne am na ñu nekk suñu ginnaaw, parce que maa yow loolu mënuñu jaxase, mais ñu nekk suñu ginnaaw mën na leen mën na nekk ay wax si sew, xam nga, kii di xalaat fii, kii di sànni fii, fekk loolu mënoon na ñàkk. Loolu jaxase la weeru koor bi. Defe naa suñu demee ba dugg si weeru koor, ñu waroon bind lépp, war nañ toog parce que loolu bàkkaar la quoi, di jaxase ay doomu aadama. Tey mën na ñàkk quoi. Et que titre bi si boppam moo naysul di ko gis te xamuñu tey li ñu bind si internet foofu lay nekk, du fa deñ, foofu lay des. Ku ñëw gis article bi ne ah ñu dugg xool sànni benn message am, sànni benn kii am, kii naat rafetul. Gars yi man ni ñëpp gars yi site yi nekk fii di def loolu vraiment, xanaa koor bu jotee sax nañu bàyyi ñu nekk si jàmm tuuti. Après ñu continuer. Man amul problème, man ni ma koy waxee rek, nee naa chaque jour que Dieu fait damay xëy ñaan Yàlla ne Yàlla nañu si Yàlla musal quoi, mais nañuy def loolu, kenn mënu ko leen ko tere, mais nañu continuer, ñu xool suite bi nan lay mujjee. Tiitu ma ñu xëy bind leen wala ñu bind leneen wala dara. Saa bu ñu bindee man damay xool su ma ko envoyé ma gis, su ma du ma dem mukk boo koy cherché, bu ma ko envoyé ma xool gis loo xamante ne day metti xool, amul problème, ma sëgg si bàyyi mu sedd, bàyyi leen nag Yàlla nag.
Mais yow, man ak yow xam nañ nu mu demee, jàppal ne
Non, bien sûr. Non, et man tey pourquoi.